Waa nga ni.
Yaay ci xeex ba delloo ko Géejawaay. Ahmed Aïdara, Géejawaay gërëm nañ la. Da ngay daw. Géejawaay gépp gërëm nañ la, ndax Ahmed daa dem ba bu xëyee dem ci revue de presse ba bàyyi Géejawaay di dem ci télé ya, nga ne ko du ci daal. Géejawaay gépp yóbbante nañ la ngërëm. Waaye yor yor miit.
Ah, man.
War ngaa wax ak moom de.
Man dama kii sama mag la, sama xarit la. Juum nag, juum te nag mun na ñàkk.
Jumul de.
Juum.
Waaw, yow bàyyi ma.
Ci wut a juum de.
Ma ne kenn
Daa gëj a feeñ.
Kenn du ma jaxase sëñ
Ndax réew mi nag daa am ay journal yu mag fu L'Obs su nekk.
Sama nekk.
Tribune nekk fa.
Yéen ñaar Weccante leen yéen ñaar.
Le Soleil nekk fa. Le Populaire nekk fa. Ah waaye genre journal yi bala ñoo feeñ, il faut ñoo lu rëy, wax lu rëy.
Wóor na Yàlla, Faal Faal doo ma provoqué ba ma violé sama pacte bi. Doo ma provoqué Faal, doo ma provoqué ba ma daanu ci piège bi, du ma ko def.
Lu du piège sax, mais damaa xam ne yow askan wi la ñor rek.
Sëñ Saliou Gueye vraiment Waaw, ba bu yeboo Faal, bu yeboo askan wi ma ñor. Waaye nag sama kàddu tam dafa maa ñor.
Kii mi ngi yàq réew mi.
Ku yàq réew mi?
Kooku génn sànq.
Kan la?
Baara yor yor moom boo xool ko.
Non, c'est-à-dire ce qu'il faut dire mooy moom il faut qu'il arrête.
Loolu rek laa bëggoon wax ba dugal la ci rek.
Non, man du ma ci yàgg sax.
Fall bay seetaane.
Waxal rek.
Non, man du ma ci yàgg sax parce que fële laa koy wax, parce que man li mu wax.
Léegi nag foo koy waxee yow?
Feneen laa dama lu risque quoi, très sincèrement, te li mu wax.
Man may ñëw moom laa indaale.
Te li mu wax dama cee dama nekk xam nga aussi.
Dut ko lu nekk fi tey.
Quoi qu'on puisse dire ak lu ñu ko mën a waxal, c'est un journaliste.
Moom mi.
Waaw, loolu dëgg, c'est un journaliste.
Kañ la ko doon?
Man je le considère comme un journaliste.
Journaliste, c'est un journaliste.
Kañ la ko doon laa wax?
Def na plus de 10 ans ci métier bi.
Waaw.
D'accord, mais dama ne kañ la ko doon moom kañ?
Yàgg na ko doon journaliste, am na journaliste.
Xaaral.
Moo ni foon doonu ko.
Saa waay.
Waaw, ci diggante bi doon
Affaire bi ñun suñu affaire la, suñu problème la, ñun journaliste yi, baa ñu lijjanti suñu problème suñu biir.
Ci xaw a maandu rek.
Waaw, xaw cee maandu tuuti.
Mais ku jàdd ba yëgal ci rang.
Waaw, léegi.
Ndax man yii laay fréquenté.
Léegi.
Te bëgg moo yàq seen métier.
Waaw, d'accord.
Xool xool bu seetaanaa ba ma ko yàq ci métier comme si sa
C'est un doyen, c'est un doyen.
Parce que lu leen dal nag genre nit yi dugg ci seen métier.
Dama la métti mooy Fall, yow Fall da nga ñëw ma am sama conducteur, maa gën a gis affaire.
Fall kay moom yàq.
Waxuma ci Non, Fall moo gën a yàq.
Yow affaire bi bokkul ci conducteur.
Non, boole loo ci conducteur, mais Fall ñëw na daga ne fee jëlaat ba ma seetlu woo sax ne.
Ay surtout man des fois.
Non, Fall gis nga, non, Fall.
Waa géej rek la yeb.
Waaw, non.
Waa penku, waa sidd bi rek, waaye waa noor. Ay surtout bàyyi loolu nag yow tamit nag.
Non, dama am loo métti parce que yow maa ne sama conducteur.
Kii Bu doon keneen tey dara toogee ko fi, ay bu doon keneen, ay Ahmed boo ko defoon.
Sama conducteur bi nga yàq moo ma métti.
Ay Ahmed ay dara bu doon yaa ko def tey.
Dama conducteur bu normal laa def.
Waaw.
Ba mu duudu woowee, ndax tey sama nee naa Yàlla suñu borom defoon ma ko dara, waaye lu ma ko ñaan may ma ko, te dama doon ñaan Yàlla Doudou Coulibaly ba ñu ñëw, ndax dama xam ne Doudou bu ñëwee ak sëñ Saliou démb su guddi la dama sëñ Saliou woo nu waxtaan. Dégg nga moom moo expliqué ma, yaa xam nuyu ku la neex.
Ngoné Ndour, maa ngi lay nuyu. Ngoné Ndour, maa ngi lay nuyu.
Yaa xam damay nekk.
Émission bi yow laa ko may.
Dama ne yaa xam may ko ku la neex.
Émission bi sama wàll ak wàllu Aïssatou May naa la ko.
Dama ne ba Dama ba des déjà ngoone sama xarit dafa juum nga, ndax xam naa ne Xoolal, dafa bëggoon a ruube foofu mu juum.
Ak wàllu Aïssatou.
Faalew ma la.
Demuma de, xam naa
Dama ne faalew ma la.
Dama kafe ma naan ma yeewu tuuti.
Demuma de, xam naa li may wax de.
Dama
Da bëgg a yàgg de, dama laa xam loolu.
Xam ne mooy seetaan, mooy seetaan woo.
Ndax man li nga bëgg a def nii.
Ma ne faalew ma la.
Normalement il faut yéen ñi ci plateforme bi ngeen réagir, parce que Aïssatou ku ma sa bind lu toll nii, Aïssatou taxaw na ci yow, mais muy Saliou Guèye yor yor Aïssatou na kenn du ko fi tudd.
Mais est-ce que damaa nekk bu fi kenn tudd?
Mais lii du démocratie.
Mais dama ne mais au moins man au moins man am naa.
Modou.
Mais moom mi da cee war a wax, ndax moom kàddoom réew mépp da koy déglu. Fi mu sëriñ sëpp a ngi toog di seetaan di xaar.
Fii am na Mais dama ne Jomaay jënd na fi glace, fi ñëpp jënd glace, dama jënd naa glace sëñ Saliou.
Sëriñ si lay seetaan ci lii nga war leen a leeral.
Dégg nga démb rek, mais xoolal man Fall bu ma
25 ans nga def ci métier mi de.
Après, mais am naa daa jënd glace.
Nii da cee jaar nii rek.
Mais dëkk bu tàngee dama jënd glace.
Fall, xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Suba ngonal. Suba incha Allah. Dañuy wax ndaak mu ñëw présenté ko moom, parce que man am naa non, man am naa lu ma war a wax, mais.
Xool ñëpp nga war a wax seen métier mi dana yàqu de, te yàqoo munoo maçon, munoo menuisier bois. Dama lay wax lu leer.
Man daan naa jaay kii, daan naa jaay mbuus.
Génn nga ci.
Man jaay naa promotion.
Mbuus mbuus.
Dama nii bu leen ñaan Yàlla dellu ci loolu lii ngeen nekk bu ko benn nit yàq.
ak
Dama ne.
Man a sama yoon nekku ci.
Tey ne dama ne seytaane parce que xam seytaane, xam nga Fall lu tax Fall grave xoolal démb Démb si guddi sëñ Saliou woo ma dëgg-dëgg, ñu waxtaan, mu expliqué ma pourquoi mu jógee Sénégal set ci projet yi mu nekk.
Parce que dafa grave.
Franchement ma ñaanal ko ci, ah ba seytaane dugg ñu cat dugg ci, ma xëy suba liir li ma liir.
Maa ngi nuyu Pape Alé, maa ngi nuyu Pape Alé Niang, maa ngi nuyu madame Ndiaye.
Fall.
Pape Alé Niang vrai vrai journaliste la.
Pape Alé Niang man.
Mais RTS Pape Alé Niang nga wax dof da nga maa bëgg a dóor ci kaw.
Pape Ngagne Ndiaye. Pape Alé Niang.
Mais yow la ma solo ci Pape Alé Niang.
Dama ka te journaliste la.
Bu wóor a wóor, saa bu ñu ko masaan jàpp, journaliste yëpp jug taxaw.
Waaye après.
Yow bu ñu jàppoon, journaliste yëpp jug taxaw.
Ban journaliste?
Moom mii noonu ñëpp a jug taxaw.
Man
Yow bu ñu fi laalee sa kër gi rek.
Kenn du jug ndax Bachir ngi nii ci kaso bi, kenn jug.
Kenn jógul ma Te Bachir ma tane, xam nga man kenn Man kenn du jóg.
Non, déglul. Déglul, déglul. Attends, parce que journaliste yi wax nañ, bind nañ.
Wax ñu binduñu.
Moom Xaaral, xaaral, moom mii.
pare nañ ci.
Moom mii kay la journaliste, moom mi ngeen ne journaliste. Man loolu sax ci yow laa ko dégg. Moom yow tamit bu Aïssatou Diop Fall ba ku jóg nga fi mu toll, man ngaa ëllëg mën naa fee bañ a nekk nga ne Modou Fall journaliste bu juum de. Bu Rous Aïssatou bu ku jóg nga def ko ba ku jóg nga def ko journaliste. Dafa ndànk, yaa ngi juum de. Madame Ndiaye bu Pape Ngagne Ndiaye, maa ngi koy ziar.
Kooku sama chéri maa
Ku génn ca télé mit tiw télé ba moom ma nga dox tey.
Kooku ko waaye yow.
Ku ca mën di génn.
Waaye Fall yow, Fall yow, fa nga jógee, fa nga daanu, man daf ma jaaxal.
mag ñi daal boo daan sëy Mag ñi daal boo daan sëy bu njëkk, dañ naan la boo demee lu mën a xew na nga moytu màggatu yor yor. Mag ñi loolu lañ daan wax.
Fall, bàyyil bu ñu defee conducteur am.
Non, xam nga yor yor, man la dernière fois wax naa, xam nga man li tax ma bëggatuma cee wax ci moom, parce que dafay nduru acharnement et comme c'est un doyen, je veux vraiment pas être di acharné wu ci moom.
Moom da nga yaru.
Non, man bëgguma, parce que man je veux pas être dans des débats de personnes. Bindal naa ko fi melelaan ñu mu woo suma benn kilifa, waxtaan ak moom. Bon, loolu maanaam li mu ko bind sax moom méttiwu ko, mais fi mu ko génnee moo ko metti. Donc du coup après aussi waxaat naa ci moom et je veux vraiment, dama bëggoon attirer attention nit ñi ci moom, ban ligne la am, c'est-à-dire ligne bi mu am mooy yàq, ligne bi mu am mooy sos.
Suufeel gor ñi.
Ligne bi mu am mooy suufeel gor ñi. Donc comme moom ligne boobu la jël def ko muy ligne éditoriale am, dañ dem ba xam ndax dina ci am ndam.
Non, honnêtement.
De toute façon maître Babacar Cissé nee na ils vont porter plainte.
unité bi moom, unité bi moom Unité bi moom, moi ça m'a touché vraiment, dama ci mënul wax.
Parce que waruñu porter plainte, dañoo war a Dañoo war a waruñu porter yem ci war a dañ ko waroon a def citation directe.
bu tey bi moom.
Pour waxtaan, pour wax ci une boobu noonu, comment tu peux expliquer, Modou Fall, Serigne Saliou mu ne la maanaam gars yi dañoo loué xaw ma ñaata car, car bu nekk 200 000 francs. Loolu sax garaawul, mais dans toutes les vidéos yi nga gis, Modou, ak image yi, est-ce que gis nga ci ay convoyage, maanaam image, maanaam car yu jugee Dakar wala jugee feneen di convoyer dem vers le nord?
Bu Farba de, boo Farba, visite Farba yi foofu nu muy mel.
Visite
Visite Farba yi rek ñëpp la xew démb.
Fuuta la war a génn sax, ñoom nee nañ génnuñu.
Quand même.
Ñoom nee nañ li war a génn jour boobu génnuñu.
Te ma tegal la ci préfet bi daa toog ba ci veille bi, ci ngoon gi mu doog a joxe autorisation. Mais loolu noonu nan la ci mën a nit
Moo tax ñu ne ñi war a génn génnuñu.
Non, soyons sérieux quand même.
Gu rëy googu as gor soo xam ne mënu laa tontu.
Soyons sérieux.
Ah.
Et puis ki nekk ci kaso bi nga naan ko dafa débloqué 1 milliard, fan la 1 milliard boobu di jaar?
Naan sa café.
Non, est-ce que gars yi xam na luy un, Serigne Cheikh, est-ce que xam na luy 1 milliard?
Xam na ko, dara lu ko ump ci réew mi xamul. Fi mu ne nii mi ngi ñuy seetaan.
Noppi naa man.
Ci pexe lay nekk.
Xam naa sa dox bi sax man.
Ku àdduna boo bëggee am àjjana da ngay jaamu Yàlla, boo bëggee am àdduna da ngay nangoo liggéey. Liggéey ak sos du benn. Sos baaxul.
Non, une moom je suis pas d'accord moom.
Sos baaxul.
Une bi moom.
Dafa am loo xam ne nit muumu ko ci moroom, ci nawleem.
Vraiment. Moïse Fall neen ay def Sëñ Sall de la pêche.
Nit muumu ko ci nawleem, nit muumu ko ci nawleem.
Lépp fa kii war a teg.
Par contre am na lu ma neex ci moom.
Ñàkk nga wax ci.
Xoolal, am na lu ma neex ci moom. Waaw, am na attitude bu ma neex franchement.
Mbaa lu baax ngay wax.
Wala lu baax la. Mooy le fait que ñu proposer ko poste ci gouvernement mu bañ.
Dëgg la, man wax na sax man non, moo ko wax dëgg, man wax na ma sax.
Sincèrement.
Waaw, ci li mu wax dégg nga, ma ne ci li mu wax.
Sincèrement.
Doo ma neex ci man.
Vérifier naa information bi.
Fa kenn laaju loolu.
Waaw, nit ki moom nañ ko waxal lu baaxam.
Kenn laaju la, kenn laaju
la. Man information bi vérifier naa ko. Wax nañ ni ma ne ma dëgg la. Loolu tax na Xaw naa koo naw tuuti.
Ban poste la? Poste kese rek ngay dégg, poste kese rek.
Waaw, non mais
Man wax na ma ban poste la man.
Non, loolu moom naw naa ko ci. Le fait que ñu proposé
Man wax na ma.
Yow da lay moytu.
ko poste.
Yow diw doo xarit de, da lay moytu.
Le fait que ñu proposé ko poste, xoolal, le fait que ñu proposé ko poste mu bañ.
Ñun biñu doonee donga am na kër, ñun biñu doonee ay donga daal am na kër yu ñu doon moytu. Dañ naan Dañ naan kër ñoom diw ah.
Sama table bi laay fomp.
Fee
Sama table bi dafa tilim, moom laay fomp.
Xam nga yow tamit yóbbu nga ñu 21 heures di waaj a jot.
Sama table bi daa tilim.
Mais loolu yóbbu baax na de.
Xoolal, léegi Yóbbu baax na.
Baax na de.
Léegi fi ñu toll nii kon nañ jëlaat benn 15 minutes ndax kii moo ñu dérouté, ndax man sama conducteur Dama ne woon naa ba moo tax tey dama yendoo ñaan ne Doudou Coulibaly Yàlla bu mu ñëw, ndax xam naa ne Doudou bu ñëwul.
Bi ma ñëw laa leen seetaan ngeen naan ay 21 heures nañu yem ak mel ni si que ne plateau bi yéen ñaar doo nga fiy nekk daal. Ousmane Sonko, Diomaye, 21 heures jeex ngeen dem sans sëñ Saliou Gueye bokk ci, sans sëñ Saliou. Ah, loolu mënut a nekk, loolu su nekk xanaa kon réew mi.
Non, man daal xam naa ne
Mais yow ba léegi waxagoo sa xalaat ci sëñ Saliou, da ñoo tabaxal ñun ñu wax. Yow ba léegi waxagoo.
Seetlu nga loolu.
Man du ma journaliste, moo tax du ma dugg ci mbiram.
Waaw, kon léegi yow loo ñu ëffaleeg sëñ Saliou kon?
Dañ cee war a wax.
Salfaañe ci ko sëñ Saliou.
Damaa gis bu doon Ahmed Aïdara, bu doon Ahmed Aïdara.
Dama jaxase ak sëñ Saliou.
Damaa gis bu doon Ahmed Aïdara.
Dama door ci ko sëñ Saliou.
Ahmed kat ko war naa am fi comme nag fii ku ne da fi am défense. Yow mit ñàkkul looy wax ak sëñ Saliou ci suuf.
Ah non, sëñ
Ay, dama lay tuumal, dinaa la tuumal ndax ay surtout mii, ay surtout moom sëñ Saliou da koy moytu.
Yor ma sax numéro.
Kon yaa ngi nii jaxase nga ma ak Théophile Diop nee na ADF d'accord ma nga noppi ci sëñ Damay noppi nag.
Man ngeen di bindal ci Facebook bi. Wax dëgg Yàlla. Loolu moo jaaxal parce que Parce que bu doon Ahmed Aïdara Ay dégg nga.
Ah, ci Théophile damay jënd glace. Sëñ Saliou mënu ma ko dégg moom Ahmed Aïdara du nitu dara.
Bu doon moom.
Ahmed Du nitu dara.
Man de ku ne danga fi am Fii daal ku ne danga fi am nit.
Bu Ahmed Aïdara ma yéey ci yàb bi.
Moomoo tànn nga sëñ Saliou.
Ma ko tànne.
Koo tànn kon tànnal, man Ngoné Saliou laa tànn. Kenn dootu ko fi tuddati Ngoné Saliou.
Ko tànn. Waaw, mi fi sa kenn musu fee tudd nag.
Waaw, dana gën a raw sax.
Fii daal Duudu moo fi nekk. Ma daal sant, dama sant Yàlla ba Duudu ñëwulee. Heureusement ba Duudu ñëwul, dama sant Yàlla Duudu xam naa ne tey moo tax boo xool Duudu si boppam, xam naa ne mi ngi seetaan. Xoolal ba ma woowee ne ma sama tànk bi, xam nga d'habitude Duudu faa nag di ko sorox naa Duudu tey nga dem nga ñëw nga jël kii nga naan moto ba tànk muy bandage. Xoolal, mënoon na bu doon en temps normal mënoon naa xam ne Duudu tey ngaa jël benn paracétamol nga naan dara, benn calmant. Mais xoolal, dama sant Yàlla. Ma ne mu ne ah sama tànk doo sama mu ngi yërëmtal naan sama tànk bi. Ma ne ko waaye non, non, noppul, da nga mag. Dama xam ne bu ñëwoon fii sëñ Saliou lay amee. Après lan laa ko sëñ Saliou man te démb su guddi démb la ma sëñ Saliou ñu waxtaan man ak moom. Mais naa xëy suba mii.
Ay sa da cee war a wax.
Ah déedéet.
Ñëpp ngi demande nee nañ lu tax nangu wax sëñ Saliou.
Ku wax loo seytaane la, ku ma bëgg a dóor ci ko sëñ Saliou seytaane nga. Waaw, donc man bàyyi leen ma rek fi mu ne bu doon amee ay dara ma yee ci yàbb ci.
Ku baax la de Ahmed.
Yow da nga gëmoo ko.
Géejawaay la.
Waaw, mais man daal la ma mën a wax daal mooy sëñ Saliou dëgg-dëgg juum na ci li mu bind tey. Atte tey bi moom sama mag la, waaye bu tey bii ku ne xam ne sarga Farba sama maga, kii it di sama mag, mais sëñ Saliou bi mu bind tey moom dëgg-dëgg d'accordu ma ci.
Journal boo xam ne benn nit Mooy def lépp.
Falaa ah. Benn nit moomu ko.
Mooy directeur bi.
Benn moomu ko.
Mooy dem sur le terrain.
Farba daal lu ñu war a mën a def te wax ko.
Analyse.
Xam nga kii lu ñu suñu temps. te fi te ñu suñu bu baax.
Farba li ñu war a mën a Farba lu ñu war a mën a wax te def ko mooy ñu wax ñii.
Mooy bàyyi
Voilà, merci.
bàyyi Farba mu ñibbi këram.
Loolu mooy mbind mi.
Merci
Ci bind loolu nga ci waroon bind.
Merci moom.
Nañ wax ñii humainement.
Surtout ak santé.
Waxal.
Humainement ñu bàyyi Farba Ngom mu dem ñibbi këram.
Waxal.
Bracelet électronique mu ngi fi, résidence surveillée mu ngi fi, nangu passeport mu ngi fi.
Waxal.
Nañ ko baax mu dem ñibbi këram.
D'accord naa ci.
Ousmane Sonko bi mu fi tappale di feebar, di feebar feebarlu, ay jabaram, soxnaam dañoo génn muuru di ñaan première dame Marème Faye Sall.
Sawal baat bi.
Pape Alé di sewal baat bi. Ñuy ñaan première dame Marème Faye Sall di ko saraxu pour ñu bàyyi Ousmane mu génn dem.
ba ne Ne Ousmane sa presse dafa bàyyi politique.
Waaw, ba dem faju ji. Yaa ngi dégg, Ousmane ba mu génnee nee na leen dama doon stratégie. Moo ko wax, du samay wax, dama doon stratégie. Kii stratégie wul.
Ousmane dafa lu ne.
Ay farale.
Kenn mënu koo fara.
Ousmane dafa lu ne nag.
Farba mii stratégie wul. Non, c'est-à-dire dafa am loo xamante ne gis nga Aïssatou, boo nekkee tricheur, boo nekkee tricheur da ngay yaakaar ni nit ñëpp ñëpp ay tricheur lañu.
Ousso ñooñee may.
Dëgg la.
Suñu classe dañoo amoon benn boy boo xamante ni moo dàq tricher sur terre.
Dëgg la.
Mais maanaam dafa am matière boo xamante ni moom moo ci teg tànk.
Muy ban?
Ak anglais moom, anglais moom il était fort, mais yeneen matière yëpp da doon tricher. Mais bu anglais jotee, devoir anglais, xoolal nii lay def nii. Moom pour moom ni moom même bu dee moom kese toog sax, il faut mu pour moom nit ñaa ngi tricher tellement que c'est un tricheur.